أحببت رب العالمين مع الأمين الأمين وانهاد زير الأمين لكلكلي وجسدي.
Seetaan télévision bu màgg bi di Bichri TV, su ngeen xoolee jeetaay bi di ngeen xam ne am na lu xew. Su ngeen xool xamee barab bii ñu nekk di ngeen xam ne am na lu xew. Mu di fii di kër sëñ Mourtada Mbacke, Parcelles Assainies, si case bi, ànd ak kuréel journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul, di bés boobu nga xam ne ñu ngi koy amal saa suñu waree su bés bi delsee si ndigali sëñ Sidi Muxtaar Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër. Tey nag jëwriñi daara yi nekk Ndakaaru yëpp, ñëpp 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 ñu ngi teew fii si barab bi, fas yéene def seen avant première ak Bichri TV, fas yéene rek présenté liggéey bi niñ ko tëralee. Jëwrin Abdoulahi Mbaye nekk chargé communication journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba, moom la ñuy njëkk a jox kaddu gi mu présenté ñu liggéey bi. Suñ si jógee ñu jox jëwriñi daara yi ak fédération yi nga xam ne ñoom ñoo seq bés bi. Kon jëwrin Abdoulahi, mën nga ñëw yegg si, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraay. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi siyaare it bépp jullit, di jiital kàddu yi di ñaanal xalifatu am a Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke, suñ borom dolli ko fee yàggal te may ko ak wér, ba naa li nga xam ne sumb na ko fas yéene kaa liggéeyal maamam a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñu borom gën kaa kàttanal ba lépp mat, ba mu sumbaat yeneen i sumb, barke Cheikh Ibra Fall. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall, saa borom dolli ko fee yàggal te may ko wér. Ñu ngi koy ñaanalit njabootu Serigne Touba gi yépp. Kon day mel ni dañoo dajewaat di waajalaat bisu journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba. Principe bu bis bi mooy fexe ba yow sa jëmmi bopp, wala boog ci ñi nga mën a yilif, wala fa nga ko mën a jaarale, nga fexe ba kenn ku nekk yëg ne tey jërëjëf Serigne Touba la ñuy amal. Ñu gën a yëgaat kan mooy sëriñ bi. Dañuy wax naan xam Bamba dafa jot, xam Bamba jot na. Kon luñ ci xam, yonent saasam da daan wax naan ballighu anni walaw bi aaya, maanaam na ngeen jotal jëlee ci man donte ne ab aaya la. Kon ñun lépp loo xam ne xam nañ ko ci sëriñ bi muy ak njëriñ ci mbindeef yëpp, dañ kaa war a yaatal. Leneen li ginnaaw dañ ne mondial, kon war naa am ay bërëb yoo xam ne dañ ko fay defee. Kon fii nga xam ne mooy ci Sénégal, bërëb yi ñu koy defee bëri na. Touba dañ ko fay defee, Dakar dañ ko fiy defee, Mbacké dañ ko fay defee, Kaolack, Thiès, Ziguinchor, Mbour, Mboro, Kaffrine, Louga, Gossas, Linguère, Koutal ak yeneen dëkk yoo xam ne ci atum ren bi lañ ko tàmbalee def. Ba bitim réew it, fu mel ni Mauritanie daaw def nañ ko, waaye it fu mel ni Paris am na ñu ko fa doon def ay Baay Faal, Brésil ak États-Unis. Kon yaatal gi mu ngi tàmbalee di dem. Ren nag mooy juróomeelu édition, muy cinquième édition. Dañuy gën di góorgóorlu, xam ne sëriñ bi lépp loo xam ne ñu ngi koy woote mu jëm ci moom te mu sell, ca kanam la jëm. Kon loolu mooy woote gi. Beneen bi nga xam ne moom la ñuy wàccee suñuy kàddu mooy temu bis bi, temu at mi. Ñu dëppoo ci baytu xasida bii nga xam ne mooy nabaxtukum maan ala kadin bada li qabla an ura radiya ma bada, nga xam ne mooy natt yi nga xam ne sëriñ bi tegu na ci kawam laata xéewal gii nga xam ne feeñ na lool te tasaaroo lool ci ñun. Dafa war ci ñun kat ñu fàttaliku loolu, xéewal gii nga xam ne dajaloo na ci ñun jamono ju ne ñuy sant sëriñ bi, war nañoo fàttaliku lu waral loolu. Kon war nañuy waxtaanee lool. Loolu mooy nekk temu ren bi. Bu soobee Yàlla buñ ci àggee Am na ñoo xam ne ñoo koy leeral. Dinañ ci def ay discours yoo xam ne dina am ci français, dina am ci anglais, dina am ci arabe, dina am it koo xam ne dina def exposé, boroom xam-xam boo xam ne dina def exposé, mooy waxtaan ci thème bi ñu tànn. Kon jërëjëf Serigne Touba, fa la ñuy wàccee kàddu gi. Jara am maam Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Di jël kàddu ci turu fédération bi nga xam ne moom la ñu wax Miftaahul Xuyur wal Maram, nekk fii Parcelle, siège bi di kër Soxna Maymunatu Mbàkke, jëwriñ ji di Sëriñ Xaadim Diouf ak Sëriñ Alsaan Ñing, kasa bopp ba di Sëriñ Abdullahi Laxat Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Ñuy jël kàddu ci ñu yabal ñu, donte mateewuñu ko, waaye ñu nab nabi jéem ci ngir seeni kàddu moo gën a kawe fuuf sunuy wos. Waaye ñu di xamal rekk ne waxtu wi fam leen fekk rekk tax, waaye ñoom seen jëmm yi ñoo fi waroon a teew. Waaye ni nu ko waxee mooy di nanu xam ne bis bi seenu bis la, te ñi ngi ci woo bépp daayira boo xam ne mi ngi ci biir Parcelles Assainies. Waaye ñi ngay xamal ni ma ko waxee sànq rek, ñu xam ne bis bi moom sunu bis la, nanu ko ànd fas yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Nan ko yëkkati, nan ko jëmmal, di ci profito di ci woowaale bépp kuréelu Zikrullah gi nekk Parcelles. Ni nu ko waxee, kuréelu Samfal yi, mbooleem kuréelu xaside yi ak mbooleem fu ci waay teew, nanu xam ne bis bi seenu bis la. Ku ko dégg rek jàppal ne kàddu gi mooy sa woote. Jaratut nga ci xaar ndax yónnee nan ma carte wala yónnee nan fa ndaw, waaye kàddu gi boo ca jotee rek na la doy sëkk, nga xam ne mooy kàddu bu woote gi. Fii nag lañu ko wax, ni nu ko waxee dégg nañ ko. Fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, fii lañu ko nar a déparé sa bis ba teeree ji fële ji mbaar mi Sëriñ Fàllu ca Padoa. Kon na ko ñëpp xamee noonu, na ñëpp teel a ñëw, ku julli fajar mu fekk la fi. Ñu fas yéene ko ànd liggéey ko, liggéey goo xam ne dana mat sëkk ba képp koo xam ne déggati na bis bi rek dana sawar ñëw ci. Kon nag ñi ngi jéggalu, di baalu àq, di sant, di waxu salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Bisimilah. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen siyaar bu baax, di leen jéggulu ci baat yi ñuy waaj yëkkati, muy ay baatu ndigal ak baatu fàttali ak baatu soññee rek ci bis bi nga xam ne dañ cee jëm, muy bisu 8 fan ci weeru kor yi, ci bisu jërëjëf Serigne Touba. Ñu am ci ndigal lu wér loo xam dafa jógee ci kilifa gu tedd gi, muy al Cheikh Seydou Muxtaar, Yàlla fi yàgg lool te wér. Balaa ñëw woon nag suñu mbokku élèves étudiants yi nga xam ne dañoo faree Dakar, Saint-Louis, Thiès ak biir Guédiawaye ak Thiaroye ba lycée, am tuuti leeral bu ñu leeral rek, mooy di wax maanaam solo bis bi moom ak dayo bi duñ fi jaar, waaye ana ñan ñoo ko wootee ak fan lañ ko wootee. Ay mbokk taalibe yu bëgg sëriñ bi te gëm ko, maanaam am fulla lool ak pas-pas ak pëstéef ci li ñuy def, xam ne dañoo war a njukkal sëriñ bi, warul jëm nekk ku ne def ko sa buntu kër rek, dañoo war a ànd ñu ñëpp di ko waxandoo àdduna wërgal képp. Mbokk taalibe yooyu tey ñoo taxaw toog xalaate ko nag ci ay dig digal yoo xam ne yu wér la, tàmbalee ko fee nga xam ne mooy kër sëñ Mour Mamoun ak barab bii nga xam ne day barabu Cheikh Mourtada moom Xaadimu Rasuul, ak kër gi nga xam ne day këru Maam Assa Bara moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di ko déparé fii nag di jëm fee nga xam ne mooy kër Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kon ñu ngi wax murid yëpp nii du ay ñoo xam ne dañoo toog rek amuñu luñ def maanaam di woote, déedéet. Ay murid, ay gor, ay jullit, ay murid yu am passé bëgg sëriñ bi, am seen ndigalu sëriñ, ndax bañ ko yëkkatee dañoo am tawféexu Dem ci ñaar ñi nga xam ne dañoo gën a jege di fi nekkoon fi nekk fi Sëñ Tuubaa, ku mel ne maam Assa Bara, yàlla na Yàlla yokki leeram, ak Seex Mënumaan moom Sëñ Fall bi nga xam ne yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ñoom it ñu jabala ñu jubal maanaam dawaat joxoñ ñu kilifa gu mag ga. Man demee ci moom déglu ko, mu xamal nañu bisu Kori bu dellusee mooy bis bi. Kon nag Cheikh Ndigal Fall day wax ni woote murit boo dégg kaay jël la. Kon nag benn murit bu mu jàpp ni dañ ko war a woo wala dañ ko war a invitation wala dañ ko war a yëgal wala da cee war a bokk wala moom kat bis bi day tombeek bisu àllarba bu am jot. Dama wax daaw ci bis bu nii war nañoo fexe ba murit yi am passeefu bu jotatee diggante waxtu 10 heures midi bi ñuy bàyyi seen yitte ñëw ñu di ko def. Suñu amee gàllankoor sax barab ya nekk di tàngal café di ko fa joxe, xamale ni bis bii kat la ñuy màggal sëriñ di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Kon loolu lañ bëggoon njëkkee, ñoo ngi koy fàttali mbokk taalibe yëpp. Di woo nag ñi nga xam ne suñu jëwriñ lañ ñu nit, muy ku mel ne fédération Mawahibou ak Yaas bi nga xam ne dafa jiite mbooleem daayira élèves ak étudiants yi nga xam ne dafa nekk biir Sénégal. Moom Cheikh Sidi Mokhtar joxe ci ndigal ku ñuy wax sëñ Mamadou Niang jiite ko, sëñ ma noppi sëñ bi joxe ci ndigal ba noppi sëñ Mamadou Niang jiite ko, waaye Cheikh Bass moom sëñ Abdou Khadre mu boole ko def ko suñu jëwriñ. Kon sëñ Mamadou Niang Mawahibou ak Yaas ñoo ngi leen woo ñoom ñëpp. Di woo suñu jëwriñ ku mel ne sëñ Mamadou Diakhaté mi nga xam ne mooy jëwriñu Majmahun Nurayni université Cheikh Anta Diop, moom ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo suñu jëwriñ yi ku mel ne ñoom sëñ Ablaye Sène yi nga xam ne ñoo nekk fële ca université Gaston Berger, Daara Mafatihul Bichri Saint-Louis, ñu ngi leen ciy woo. Di woo suñu jëwriñ yi ngi nekk université Bambey, ñi nekk université Thiès, ñoom sëñ Xaadim. Di woo fédération Bichri bi nga xam ne ñoo yore daara élèves étudiants yi nekk Rufisque, ñoom sëñ Ahmadou Bamba, ñu ngi leen woo ñoom it. Di woo waa daara Nour daara yi nu bu Thiaroye, lycée Thiaroye, daayira le Majmahun Nurayni lycée Limamoulaye, daayira Naylu Maram lycée Parcelles, daayira Miftahul Muna lycée Canada, daayira Naylu Fala CM Ibrahima Thiaw, daayira Bichri Maïda CM Pikine Est, ak mbooleem daayira yi nga xam ne ba ci daayira yi nekk lycée Cheikh Ahmadou Bamba Castor, waa Lima Daat LPA 13, ñoom ñëpp ñu leen waxal daal àllarba bis bi bu delsee incha allah, bu fekkee dañoo kori àllarba wala alxames, bis bu delsee ñu ngi ñaan murid yëpp nag nañ dajaloo fii ci pàkk bii nga xam ne day pàkku Cheikh Mourtada, di pàkku Sëñ Tuubaa, ndax moom jëmm jooju waxoon na fu Sëñ Tuubaa newul du fa dem. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel, ñu dajaloo fii ànd ak murid yi, ndax di dox ci kaw tali naan jërëjëf Sëñ Tuubaa dara say nopp ku rëy du ko def, te loolu la ñu Sëñ Tuubaa dimbalee, ndax maam Cheikh Fall moo ñu dimbalee li nga xam ne moo sonal nit ñi, nit toog ci kaw nga toog ci suuf di ci bànneexu di ci yokk, loolu Cheikh Ibrahima moo ñu ko dimbalee. Kon fii la ñuy dajaloo nag ci barab bi, takk suñuy ndigg, ànd def ay sàppe yu rafet, soxna yi ne ci ginnaaw, góor Yàlla ne ci kanam, ñu naan jërëjëf Sëñ Tuubaa, te duñ yàq embouteillage, duñu sonal kenn, jëm fee nga xam ne tamit mooy barabu Sëñ Fallu, ndax foofu tamit li ñu fay leeral mooy nekkatul kër sëñ Mour Bousso Dieng, foofu kër Sëñ Fallu, ndax ba mu fi jógee ak njabootam dañ ko jox addee Sëñ Fallu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, dañuy jógee kër Cheikh Moutala dem kër Sëñ Fallu. Ñu ngi woo tamit murid yi nga xam ne dañoo nekk ci diggante fii ak foofu, yàgg naa ko soññ jëwriñ, ñu fexe ba lu mel ne case ba, lu mel ne 22, lu mel ne police, ba ci fa ñuy jàddee nañ ñu murid ya bu ñu mën a def foofu ay escale, dañuy fa xaar ñi xam ne kat am na luy ñëw, am na ñuy waaj a ñëw, nañ am na ci solo. Ak murid yi nga xam ne xañ na dañoo dëkk ci dig digal bi tamit, dëkk ci kaw tali bi, ñoom it ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax, ni ci ñëpp jàpp, ñu ñëw jàpp ci ngi jëmmi Sëñ Tuubaa, xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la, dañoo bëgg a yokk, dañoo gën a bëgg a wér, dañoo gën a bëgg sëriñ bi. Ñun nag li ñuy def moom dañuy nodd rek, dañ koy yëgale ba ñëpp yëg ko, waaye ku ñëw dinañ dem, ku ñëw dinañ dem. Kon na ñëpp ñëw ñu jariñu ci. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaram maam Cheikh Ibra Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sallama taslima. Bi xadri asamati satika fi kulli waqtin wa xiinin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Jaarama maam Soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso. Jërëjëfati maam Soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso. Jërëjëfati maam Soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso. Jërëjëf waa Bichri TV, taxawaay bi rafet na, ñu ngi leen di sant bu baax, di la gërëm, di ziar sëñ Ndiaga Seck bu baax, di suñu wëllëre, di jégalu bu baax, di ñaan suñu borom dafa ñu tawféex, di sant ñi nga xamante ni ñooy kuréel gi taxawal liggéey bi te woo ñu ci suñu bunt fii di sëñ Abdou Djili, nga xam ne saa su ne def ñu ci soññ, ñu ngi koy siyaar bu baax, di teg siyaar bi ci loxoom.
Kon jërëjëfe Serigne Touba dafa war ñëpp, kon na ko ñëpp waat bis bi ñu ànd ko fii ba yegg fa fañ war a yegg ni ko jëwriñ waxee. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, àdduna yëpp, képp ku ko dégg rek ni ko jëwriñ Abdourahmane waxee mooy sa carte invitation, na nga teew ci bis bi te xam ne Sëñ Touba defal nañu loo xamante nii kenn mënu ko woon ku dul ñun. Ndax ñun ñi fi toog rek, ñun ñëpp ñi fi toog, kenn ku ci ne 10 at ci ginnaaw daawoo dégg sëñ bi, daawoo dégg jëwriñ, waaye yaa ngi dégg sëñ bi, yaa ngi dégg jëwriñ. Boo jubee sa mbokku taalibe wala sa mbokkum jullit buy def safaan mu nëbbatu la, boo duggee seen kër ku defarul woon defaru. Loolu sëñ Touba rek moom moo ñu ko defal. Kon ñun nañ leen sant sëñ Touba, waaye nag bu weesoo marché gi ñuy marché di wax jërëjëf Serigne Touba, nañ leen di wéet nag it di sant Serigne Touba cantu biir. Waaw, cantu biir googu nag lenn warulu ko nag di wéet di jàng xaside yi, di ko dollewee njukkal Serigne Touba, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Kon cantu biir boobu man maa ngi ci woo murid yépp nag, di ñaan suñu borom defal ñu ko, defal ñu tawféex. Waaye di leen fàttali ne Maam Bousso di sama sëriñ, di sëriñu gaa yépp nag, waaye man sëñ Touba féere la ma fa. Maa ngi ñaan ñëpp it ñu koy bàyyi xel te xam ne maam soxna Jaaratulaa ma Mariama Bousso buñ demee tey bay sant Serigne Touba naan jërëjëfe Serigne Touba, war nañ koo sant it moom it gërëm ko, xam ne bi sëriñ bi ñëwee moo ñu ko téel, suturaal ñu ko ci kéemtaan yi Serigne Touba daan def di ko wane, mu suturaal ko, téyel ko ba mu toog ba Serigne Touba mën a téye mbir mi ba mën a dimbali jaam ñi. Waaye jaarama maam ci Ibrahima Fall. Kon ñu ngi sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf maam soxna Jaaratulaa ma Mariama Bousso.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraahim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di wax ci kàddu waa ñaari Baay Faal gi yëpp, di wax it ci kàddu Touba Corniche amoo kàddu Géejawaay. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ñun ay tuut tànk leen te it gëm Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba. Kon yaakaar naa ne képp ku ñu woo ci liggéey Serigne Touba ku ne xéewal la nga ñu dooleel. Fas yéeneen cee ànd ak yéen bu mu commencé ba fa muy jeexee, ngir ñun kat Serigne Touba képp moo ñor, te fépp fu ñu waay woo ci Serigne Touba it dinañ la wuy ji, ngir kuñ na kat kaay jógee ci kër Serigne Moutala daanu ci kër Serigne Fallou Mbacké, loolu kat yaakaar naa ne xéewal la, te ñun ñëpp dinañ ci ànd ak yéen ba mu jeex tàq. Serigne Touba képp lañ gëm, tey Serigne Touba képp lañ yaakaar. Di woo waa daayira Géejawaay yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ku dégg woote bi rek na nga xam ni mbir mi sa bis bi sa bisa, ndax Serigne Touba, sant Serigne Touba moom képp kuñ ci woo ku ne war ngaa teew. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Muhammadun xayru man yamsi ala xadami, muhammadun xayru man lillahi xat sajada. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy nuyuwaat mbokk taalibe yëpp, kenn ku ci ne ci turam ak ci santam. Xam ni Serigne Touba moom desalatuñ dara, moo tax bis boobu dafa yell àddina bi yëpp, ñëpp taxaw. Amul sax ñuy déggu annonce, déggal ni journée mondiale am na, nga jël sa téléphone xool numéro bi woote laajte lan moo xew, tax kenn ku ci ne sëriñ bi defal na lu ko jar. Waaw, bis boobu nag bu ñu goree kon du ñu sax bàyyi waa communauté bi, waaye ñun dañu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Moo tax tam waa Nuuru Daare ni fépp fu cellule nekk ci Sénégal tam dañuy dem fekki comité ba liggéey ak ñoom. Daanaka ba Linguère noonu la ñuy def, waa Touba tam ak yooyu, ndax am na sax ñu jóge ba Touba nii teew. Ñuy woowaat képp koo xamante ni waxuma la sax jullit, waaye boo dul jullit sax woo nañ la, ndax sëriñ bi moom bàyyiwul kenn. Dana ba ir xam jameel waraa la daan wax, kon bàyyiwul kenn, mbindeef yëpp bàyyiwul leen. Daanaka bis itam dañ ci daan def yu am solo, nga xam ne ay libéré picc sax dañ koy def, ñoo xam ne sëriñ bi leen libéré tey. Waaw, yooyu yëpp da ci am solo. Képp koo xamante ne nag mbégum Sëriñ Touba sa bis la, bu sa mbég la, bis boobu ñu ngi la ci woo, muy bu ñu koree ba bis bi dellusiwaat, nga xam ne sëriñ bee ko joxe ndigal. Bu dee ci wàllu Ndakaaru la, dañuy tàmbalee fii ci kër Serigne Touba gi, kër Sëriñ Mourtala, di dox di wax jërëjëfe Serigne Touba. Yees pecc nag, kenn du siluise, kenn du tilim, kenn du ñàkk, kenn def dara, ñëppay siluise. Nga xam ne man mii sax bàyyi naa ñëwlu korité, léegi bis boobu laay ñawlu, wër na Sëriñ Touba. Nga xam ni noonu la ñuy doxee bis bi ba yegg ci mbaaru Sëñ Modou Bousso Dieng fële ci Patte d'Oie. Bu ñu demee nag def fa discours Wane ni lan mooy njariñu bis bi, wane fa kan mooy sëriñ bi, nga xam ni bëgguñu sax jël temps wu nit ñi, daanaka tisbaar ñu daal di ñaan ak yooyu. Ñu ci woo képp nag ku ne, ndax comité bi tam tàllal nañ seen loxo ñu ne ñun Nuuru Daare ni niñ ko daan defee nag, at bu jot noonu lañ koy defee, mooy banderole bi ci kanam ñun ñoo koy yor di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ndax jàpp nañ ni ñun ku ko wax ñun nga ko waxal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen balu ak ñoo ngi leen di jégalu ci fànn yépp, ci loo xam ne yëg nañ ko ak loo xam ne yëguñu ko. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jëlaat suñu pàgguteefu àdduna ak àllaaxira jëblaat ko Xaadim Rasul, di ñaan suñu bépp jëf jiw, jëf ju baax ju ñu mës a def ak lu mu sell sell, rawatina ci waxtu yi ñu toll ci jeexantal koor gi. Ñoo ngi ñaanal a Cheikh Sidel Maxtaar, yàlla na fi yàgg an ko wér ak mbooleem waa kër Cheikhul Khadim. Mu def lu munta ñàkk tuuti rappel, maa ngi jégalu. Li may bëgg a wax nag day am lu mënta ñàkk loo xam ne àdduna bi sëpp bàyyi nañ ci xel te xam nañ ko. Ku ne xam ne ne liggéey bi nga xam ne Serigne Touba moom la songoon ngir fas yéene liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waxtu bii de fekkoon na mu doon lixtikaaf ci jàkke Sëriñ Mbàkke Medina bi ngir waajal bés bésam boobu. Ndax bés boobu ku ne xam ne ci weeru koor gi ci la ko suñu borom mayoon, la ko wonoon yoonu liggéey bi ngir mu tàmbale liggéeyam boobee. Ba tey am na ci ndam boo xam ne àdduna bi sépp teg nañ seen bët. Kon ñu ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Touba bés boobu, bés bu ñu woree ba bés bi dellu si waat, xamuñu nag ndax la 14 la wala 13, waaye nañu retenir bés boobu. Ñu tàmbali fii ci kër Sëñ Mourtala, tàmbali bés bi fii ci kër Sëñ Mourtala, maanaam jëm kër Sëñ Fallu. Ndax loolu ku ne xam ne am na lu muy def ci yoonu murit, te ku ne xam ne kër Sëñ Mourtala moom ci la lépp teere, ci la lépp war a tàmbalee ngir mën a dem ci maanaam ci waa kër Sëñ Tuubaa yi. Loolu nag niñ ko bëggee weesu rek jàng alxuraan ba ñëpp xam ne jàng nañ alxuraan, jàng ay xaside ba ñëpp jàng nañ ay xaside, sant nag Sëriñ Tuubaa nag ci dox bu sell ak bu wuy ci biir xol, ba képp koo xam ne yaa ngi dox ñu gis la xam ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa ba day dugg ci biir. Waaye nag jërëjëf Sëriñ Tuubaa nag day doon ci jamono ji ni culturellement ba ñëpp mën a dégg xam ne xam-xam lañ soxla. Ndax képp ku ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa dañ la laaj lu tax nga ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa, waaye kan mooy Sëriñ Tuubaa, war nga am tontu bu wér, xam ne tey boo waxee jërëjëf Sëriñ Tuubaa war nga am foo ko teg. Kon ci jëf nag lay doon, ci sellal bi, ci jaamu Yàlla, ci lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa dégle na ko ñu war ko ci def. Kon nag ñuy wax comité pilotage bi ak mbooleem daayira yi ak mbooleem suñu mbokk taalibe yi. Maa ngi sax lancé appel suñu mbokk taalibe yi nga xam ne sax ñu ngi fas yéene naan ñoom it ñu ngi def journée Cheikhul Khadim fële ci stade Demba Diop. Hizbut Tarqiyyah yi ñoom ñëpp nañ ñëw, ñu xam ne tamit ñu nit bés boobu ñoom dañ ci war a bokk, ñu ñëw ànd ak ñun ci bés bi, mu doon suñu avant première ci bés seen bés, ñu nit ñu jàppale leen ci liggéey boobu tamit. Ndax liggéey boobu ñëpp maanaam ñëpp ci war a bokk, waaye ñun tàmbali nañ ñun te ñun ñooy tàmbale liggéey bi, ñoom ñu fekk ñu ci. Kon nag ñu ngi koy soññiwaat ci mbokku taalibe yëpp, ñoo ngi jégluwaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo leen di siyaar, di leen nuyu, di leen baalu ak si weer bu sell bi, di jiital suñu siyaar ak suñuy ñaan di ko defal Cheikh Sidi Muxtaar, di ko ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér, lépp lu mu naa si xidma gi suñu borom defal ko lu kawe njortam, mu def ko sagom te ñu ànd ko ak moom. Naka noonu ñu koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mbooleemu njaboot gi, njabootu sëñ Touba Cheikh Ibra. Moo ko jullit yi ñoo di siyaar bu baax a baax a baax. Ñuy profité di wowaat mbooleem murit, mbooleem jullit, rawatina ñu ñu dëkkal ci gox bi, kenn ku ci nekk bu boobaa nga ñëw ànd seex mbooloo bu ñu xëyee suba si wàccee fi kaamil. May fàttali sëñ Tuubaa moom léppam alxuraan la tàmbalee, ba tax na ñu nit su loolu rek la ñuy dox. Daara yi bëri, cellules yi bëri tàmbal nañ seen kaamil un mois, weer, tàmbali nañ di jàng seeni kaamil yi waajalee bés bi. Ba tax na nit ñi bàyyiwaat xel loolu. Sëñ Tuubaa moom malaxani Quraan rabbul alamin, moom léppam alxuraan la. Ba tax na ñun nag ñu nit si la ñuy dox. Ku am lu kenn amul da ngay mel lu kenn melul. Ba tax na lii moom soññale si képp ku ne si ñun saa su ne rek ñuy yeesalaat bu baax a baax a baax a baax, ndax dañu war a wane lu yees lu sell ngir jëmmi Serigne Touba. Waaw, ma ci gërëmaat jorin yi bu baax a baax a baax. Xam naa ni kàddu yi fa laa koy yemale, ndax say jorin moom buñ jaaree ba wax mel na ni yow moom amoo doo sax lu bëri loo ci wax. Xam naa ni wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon si kàddu yu sell yooyu jëwrin Ousmane Sané yëkkati, si la ñuy daanele jataay bi. Waaw, di fàttali rek mbooloo mi, kon bés bi te si Korité su delsee fépp ci àdduna, rawatina nag fii ci Ndakaaru nga xam ne fii la mbir mi sosoo, ñëpp fas ay ne jóg génn naan jërëjëf Serigne Touba. Kon mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen ñaan Yàlla, di leen ñaan, di ñaanal suñu bopp, di ñaan, di leen ñaanal Yàlla nag ci weer wu mag màgg wu sell wi nga xam ne si lañ nekk, di weeri koor. Lépp lu ñu si jaamu rek, Yàlla na ko suñu subhaanahu taala nangul. Di ñaanal nag suñu télévision bii nga xam ne mooy Bichri TV, parce que loolu lu jar a leeral la. Bichri TV daf di télé ba nga xam ne sikkuwul ne moom télé Serigne Touba la. Sëñ Modou Maam Mbacke sax moom moo leen jox tur woowule. Kon lépp lu ñuy def si biir journée mondiale Serigne Touba bi fii ci Ndakaaru, nga xam sëñ Modou Maam mooy kilifa gi, kon yell na ñu oo suñ télévision. Léeg-léeg sax ñu jël seen temps, xam nañ ne léeg-léeg dañuy jël seen temps, mais liñ jàpp rek mooy télé bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ñun ak yéen ñoo ko bokk. Di sant sëñ Ndiaga mi nga xam ne tey moom moo fi teewal kuréel googule, di sant jëwrin Madiamba, di sant Amet mi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla moom tam jàmbaar la si liggéey bi. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Yal nañu Serigne Touba defal tawfeex, yal nañ ànd si bés bi am si tawfeex Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf mbooloo mi fi teew yëpp, yaa ngeen jëf, alhamdulilah.
أحببت رب العالمين مع الأمين الأمين وانهاد زير الأمين لكلكلي وجسدي.